Bu ñu jëndee en gros, dina moins cher, donc dinañu rationaliser ba nga xamante ni bu boobaa loolu ñuy économiser aussi, dinañ ko mën a defaat feneen foo xamante ni ci askan wi rek lay jëriñ.
Alors yow, ci askan wi daf ci am pàcc boo xam daf la ci laal trop en tant que directrice ADEPME, mooy lu jëm ci wàllu occupation anarchique. Ñu koy wax fi mu toll nii. Man mu bëgg la laaj en tant que directrice, lan mooy seule alternative ngir mën a freiner occupation anarchique?
Waaw, occupation anarchique bi, c'est un problème très sérieux boo xam ne jël nañ ko aussi à la hauteur vraiment de son importance, parce que gis nga marchand ambulant yi ñuy wax, parce qu'il s'agit d'eux. Nekk nañu ay jàmbaar, parce que tooguñu seen kër xaar. Ba ñu xoolee ba gis ne amuñu lu ñu def, dañu ne dañu dem jaayi, jéem a xool loo xamante ni dañ ko mën a yóbbu seen kër. Donc nekkuñu ñoo xamante ni vraiment war nañ leen néewal doole. Déjà loolu, je pense que il faut que ñu taxaw ci. Ay jàmbaar lañu. Man mii nga xamante ni man maa yor ADEPME, ñu war aussi toppatoo leen, mais dañu war a liggéey ci ay programme spécifique pour façon population boobu, parce que li ñuy def gënul sax ci ñoom. Nekk ci tali bi, naaj bi tàng na, poussière gi bari na, li ngay jaay xëy na du demee noonu. Donc nekkoo dans une phase d'évolution, bu ñu ko mënee wax noonu, ci li nga xamante ni mooy entreprise.
Tout à fait.
Ndax entreprise boo ko amee, ñaan nga boo amee benn tey jii, bu subaa nga am ñaar, bu subaa nga am ñett, bu subaa nga am ñeent. Mais ñoom nu ñuy seen structure liggéey permettre leen ñuy yokk di développer wu. Mun ngaa nekk marchand ambulant toute ta vie. Ba tax na ñun, au niveau de l'ADEPME, ñu ngi développer benn programme boo xam ne incha Allah bu fekkee ni taxaw na, dinañ leen mën a prendre en charge.
Ñoom?
Ñoom.
Ah bon?
Parce que gis nga, ñun liggéey li nga xamante ni moom la gouvernement bi, priorité yi mu teg. Et je pense que priorité yooyu ñëpp mën nañ d'accord ni tant que demuñu ci, mais duñu développé wu. Gis nga li nga xamante ni mooy industrialisation. Bu ñu ci demul, mais du ñu am économie bu soutenue.
Mais nu ñu ciy demee?
Foofu laay jëm.
Ayca.
Li nga mel ni mooy secteur prioritaire yi, muy agriculture. Bay li nga xamante ni mooy moom la ñuy lekk, moom la ñuy consommer, bañ a jéggaani, parce que li ñuy jéggaane nga xamante ni ñun ñëpp dañu koy consommer, dafa nekk lu cher a cher loo xamante ni mais dafa ñuy coûter lu bari. Agriculture bi, bu ñu ko développé fii en interne, nit ñi bay li ñu war a bay, li nga xam ne lépp lu ñuy consommer ñu bay ko fii. Mais bu boobaa, mais agriculture boobu dina rëy rëy boo xamante ni mais ñëpp xaj nañ ci. Boo xoolee entreprise yi nga xam ne tey ñoom ñooy yëggu ci li nga xam ne mooy agriculture, pêche, élevage ak yu demee noonu, mais c'est une manne financière. Je pense que marchand ambulant yooyu soxla nañu rek ku leen guider ci voie boobu. Ma ñëwaat ci industrialisation bi.
Allez-y, allez-y.
Déjà ñu ngi recenser avec le ministère entreprise industrielle yi nga xamante ne rek jot na tëj, mais kenn xamul ñaata la toll. Ñun dafa mel ni dañuy reculer en fait. Ñun amoon na lu jot ci plus de 300 entreprises florissantes en industrie, ñoom ñëpp tëj nañu.
Mais kon
Le premier défi qu'on se lance, c'est entreprise yooyu nga xam ne tëj nañu, et ministre, suñu ministre du tutelle, muy ministre de l'Industrie et du Commerce, monsieur Serigne Gueye Diop, mais loolu mooy premier défi wam, et ci loolu la taxaw ni instant bi industrie yi nga xam ne tëj nañu, dañ leen di ibbiwaat. C'est la première mesure.
Su ma la déggee, mooy industrialisation dafa ànd ak construire des infrastructures.
Dafa ànd ak construire des infrastructures, mais loolu étape la.
Allez-y kon.
Mais déjà infrastructure yi nga xam ne existé na, parce que amoon na industrie fi nekkoon.
Ñu dooleel leen quoi.
Mais dañ leen di ibbiwaat, dooleel leen, sukkali leen. Ñoom ñu continuer, parce que am na base déjà. Base boobu dañu koy tegaat ci raay, tegaat ko ci yoon ba pare, doogaay nag commencer une politique boo xamante ni, mais c'est à l'échelle, dañuy ibbi industrialisation bi. Sànq maa ngi lay wax ni que ñun ñu ngi liggéey ci benn projet boo xamante ni incha Allah bu fekkee tegu na, dina am impact bu baax ci ñu mel ni ay marchands ambulants.
Ban projet la?
Parce que Gis nga, au niveau de l'ADPME, ki nga xamante ni mooy Mabousso Thiam, feu Mabousso Thiam, dafa amoon vision bu mag. Mu defoon li nga xamante ni ay centre de démonstration technologique la. Am na benn bu nekk Liberté 6. Am na aussi centre d'incubation mu nekk Sokone. Idée bi moo nekkoon lan?
Lan?
Idée bi moo nekkoon xool lan la ñun Sénégalais li ñuy consommer ci lu gën a bëri ci technologie, maanaam ay transformation alimentaire, ah, produit matière première yi, lii clou, lii craie, leneen ak leneen ak leneen li ñuy consommer, loo xamante ni dañ koy jéggaan yi ko jëndi, pourquoi duñu ko defar fii directement?
Waaw, c'est ça.
Ñu dem indi technologie bi pour que ñun ñu xool nan la ñu koy mën a defaree fii directement. Donc ñu am ay machines yoo xamante ni dañ koo ciblé spécifiquement, technologie boobu, matériel boobu, ñu ni ko teg ko ci centre de démo bi. Day permettre ñëpp ñi nga xamante ni xalaat nañu entreprendre et xalaatoon nañ yëngu ci loolu, ci defar ci li nga xamante ni mooy produit local. Mais bu ñu ñëwee ci centre boobu, dañ leen di former ci machines yi. Comme ñun ADPME assister li nga xamante ni mooy entrepreneur yi la ci seen phase cycle de vie yëpp, maanaam boo amee idée projet ba balaa ngay nekk à maturation. Donc dañ lay accompagner. Boo ñëwee, dañ lay accompagner, former la ci machine li, defar ak yow sa business plan, defaral, travailler le projet bi, incuber la aussi, def toutes les phases yi nga xamante ni moom moo war pour formaliser la, indi la document, démarche, document administratif yeeg yooyu, nga def say état financier, lépp, ba nga xamante ni gis nga boo génnee ci incubation boobu, tu es prêt à avoir une petite industrie.
Mais ki nga xam man marchand ambulant bi, ñu ne ma bindal projet ak yooyu noonu, du nekk blocage ci man nga foog?
Mais marchand ambulant bi, mais dafa am xalam di xalaat, c'est un businessman de nature.
Mais
Parce que li ko xalaat loo taxaw ba ne man bu ma jëlee produit bi jaay ko ci mbedd bi dina dox, mais noonu lay amee xalaat ni bu ma duggee ci lii wala ci lii mën na dox. Mais ñun suñu rôle mooy encadrer ko. Xam nga, xëy na du ma ne sax xëy na am na, parce que gis nga ñëpp am nañu xalaatu def dara, xëy na dañu xamul yan voie la ñuy jaar ak nu ñu koy defee.
Lan la ñuy jaar Ba mën caa
Ñun nag dañoo nekk fii pour wan leen yan voie la ñuy jaar.
Yéenay pont bi daal.
Et projet boobu, c'est vraiment spécifique pour soi. Képp ku nga xam ne am nga idée de projet, mais ñu jëmale ko vraiment ci industrie, transformation alimentaire, transformation de produits, transformation matière première yi nga xamante ni moom la ñu am fii au niveau du Sénégal, mais ñu wan la les voies et moyens qui vont te permettre à la sortie, mais tu as ton entreprise, tu démarres.
Mais
Boole ci, au lieu que ngay jóge Kaolack ñëw Dakar pour jaay marchand ambulant, nga jóge Fatick, jóge Ziguinchor, feneen ak feneen, fa nga nekk sa dëkk, foofu lañ lay yóbbu, nga toog def fa li nga fa war a def.
Maanaam délocaliser certains services.
Parce que Xam nga ñun ci programme bi dañuy wax li nga xamante ni mooy huit pôles de développement économique. Ñun Sénégal du ñu am richesse fépp. Fépp foo dem am na foo xamante ni am na loo xamante ni ci loolu la ñuy yëngu ci lu gën a bëri. Gis nga, ci loolu ñuy yëngu, foo dem région bu nekk, foofu lañ lay dooleel. Centre yooyu, technologie yooyu, dañu ko bëgg a yóbbu ci huit pôles de développement économique yépp. Boo jëlee lu mel ni bassin arachidier bi, xam nañ ko ci mbay mi. Bu boobaa, au lieu que ngay am ay usines yi ñëw fii Sénégal di defar, Dakar fii defar ay, foofu la ñuy teg usines yi au niveau du pôle, transformer foofu matière première bi localement, indi ko. Fépp foo dem, filière yi gën a dox, boo ñëwee dans le nord, li nga xamante ni aussi mooy mbay ceeb bi bëri na fa, li nga xam ne mooy élevage bi bëri na fa, mais dañuy teg foofu ay industrie yoo xamante ni c'est compatible par rapport ak matière première yooyu ñuy defar. Te loolu la ñuy teg te fi nga xam ni mooy xale yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd bi. Bu ñu ñibbee seen dëkk, dañ leen di tegal foofu ay voies et moyens, ay accompagnement yoo xamante ni ci seen biir dëkk la ñuy amee seen industrie di ko doxal, Sénégalais yépp di ci jot.
D'accord, mais directrice, man bëgg naa tamit, ndaxte dañuy wax nañu réew buy dox faaw ñuy dox ànd ak moom. Àdduna bi di dox itam, nekk monde digitalisation. PME yi, nu ñu koy digitaliser?
Ah, ñu ngi koy digitaliser bu baax.
Fan ngeen ci toll ko?
Ñun am nañu projet spécifique boo xamante ni Vraiment au niveau de l'agence, ci transformation technologique rek la. Maanaam PME yi, il faut que ñu dimbali leen pour li nga wax mooy digitalisation bi, ñu mun ci accéder.
Surtout.
Parce que accéder ci marché bi, loolu mooy problème. Xam nga PME, il faut nga am koo fay, dama naan entreprise sax de base. Entreprise kuy jënd ak njaay moom, il faut nga am koy jaay.
Ah oui, en principe.
Te pour nga jaay, il faut nga dem ca ka soxla li ngay jaay, nga mun ko ni: "Ah, man maa ngi jaay lii", nga mun koo gis. Te xam nga day metti nga toog fenn rek, ñëpp ñëw fekk la fa te xamuñu ne yaa nga fa. Moo tax digitalisation bi ngay wax mu am solo, ndax léegi digitalisation bi dalay permettre fa nga toog, ñëpp xam ni fii nga nekk, lii ngay jaay, lii nga koy jaayee, ni nga koy jaayee, mu mun koo intéressé. Donc loolu programme la yoo xamante ni vraiment mi ngi biir ADPME, ñu ngi koy doxal ak entreprise yi ci transformation technologie, mais aussi marketing digital. Marketing digital yi day marché lu bari. Ñu koy accompagner également les PME. Donc ci mbirum, xam nga, PME yi, li leen gën a sonal aussi ci lu bari.
Lan moo leen gën a
Mooy formalisation bi. Xam nga wax nañ ko sànq. Xam nga bu ñu nee PME yi, il représente 97 % ci li nga xamante ni mooy entreprise yi, mais ci 97 % boobu aussi, plus de 90 % yi formalisé wuñu. Donc formalisation aussi dafa nekk un défi.
Un défi.
Te entreprise bu formalisé wul, mais mënoo accéder à un marché bu rëy. Ay jaay yu sew sewaan rek ngay mën a def, parce que boo demee ba am na sax ñoo xamante ni nag dañuy am marché yu rëy, mais duñu formaliser wu, parce que jàpp nañ ni formalisation mooy rek li nga xamante ni mooy am NINEA ak registre du commerce. Loolu rek du formalisation. Formalisation mooy lan? Boo amee sa registre du commerce, am sa NINEA, mais boo nekkee ci yenn mbir yi, il faut nga am certification pour mën a jaay loolu ci qualité bi nga xamante ni moom la ñu ko soxlawee. Boo bëggee dugg ci marché yu gën a rëy, war nga mën a am état financier, maanaam li ngay jënd ak li ngay jaay ak li ngay soxla, en li ngay am en terme de, donc koo war a bind, nga xam entreprise bi lu ciy dugg ak li ciy génn, mu leer. Nga mën a am sa déclaration fiscale. Ñi nga xamante ni mooy say employé, war nga leen mën a déclarer, ñoom it ñu tegu ci yoon, mën a bénéficier wu ci li nga xamante ni mooy sécurité sociale. Mu nekk ay étapes yu bari yoo xamante ni dañ ci war a accompagner entreprise bi. Gis nga, entreprise bu amee loolu yëpp, loolu moom mooy tax bu demee ci banque yi di demander financement, mu mën a yomb ci ñoom. Tant que amuñu étape yooyu yëpp, saa bu ñu demee ci banque yi day métti. Looloo tax financement métti ci entreprise, ci PME, parce que dañu naan amuñu financement, amuñu financement, amuñu financement. Mais formalisation bi moom moo def, formalisation bi moom mooy défi, moo tax financement bi xaw a metti ba banque yi dañuy dem ba xaw a replier wu. Mais y a une dynamique boo xamante ne dañu ko war a teg avec une formalisation vraiment à l'échelle, en masse des entreprises, sensibiliser leen ci li nga xamante ni plus nga formaliser, mais plus nga am ay opportunités. Plus nga am ay opportunités. Bu la banque bi mën a financer 50, 100 millions, 500 millions wala leneen ak leneen ak leneen, mais tu t'ouvres le champ du possible. Mais boo toogee ci sa petit marché boo xam ne yaa ngi ci 10 millions, yaa ngi ci 15 millions, wala yaa ngi ci 1 million, wala yaa ngi ci 100 000 francs, mais du ñu dem fu sori.
Alors seen jëflante ak la diaspora fu mu toll? Ngir ndax dañuy wax ne souvent relancer économie réew bu Sénégal dafa mën na jaar ci la diaspora. Yow nga ngay waa diaspora en quelque sorte. Alors seen lëkkaloo gi fu mu toll ak waa diaspora? Keroog rek maa ngi dégg sax kenn ci waa diaspora ne véritablement 3 mois, mais ñoom dañoo mel ni ñu leen fàtte. Loo may indil comme réponse par rapport à ça?
Waaw, mais mënuñu leen fàtte parce que ci Sénégal la ñu bokk te dañu nekk aussi un levier important. Diaspora, li muy indi ci gafak réew mi am na solo, donc mënuñu leen fàtte. Keroog rek maa ngi def benn séance de travail avec le secrétaire d'État en charge des Sénégalais de l'extérieur. Ñu am benn convention boo xam ne ñu ngi ciy liggéey, ñu war ko signer dans pas longtemps. Lépp ci teg ay projets spécifiques yoo xamante ni ce sera à l'endroit de la diaspora.
Kon fàtte woo leen leen.
Ah, mukk ci àdduna, duñ leen mën a fàtte. Ci Sénégalais la ñu bokk.
Te dañoo contribuer bu baax ci rayonnement Sénégal. Donc duñ leen mën a fàtte. Te diaspora dañu am ay li nga xam ne ay besoins spécifiques la. Ñoom ni ñu leen war a toppatoowoo ak ni ñuy toppatoowee xëy na sénégalais yi nekk fii dafay xaw a wute. Ba tax na looloo taxoon ñu liggéey ci ba nga xamante ni sénégalais par exemple yi nga xamante dañoo war a ñibbisi, dañu bëgg ñibbisi parce que bëri na. Xam nga koo xamante ni sëb réew vraiment moo lay gënal nga toog bitim réew.
Parce que fu ngeen toll ci
Ku amoon sañ-sañ, sa réew ngay ñëw tekkee.
Surtout ça.
Donc loolu la ñuy aussi prendre en compte. Ba nga xamante ni ñëpp ñi nga xamante ni am nañu mbëbëtu ñibbisi, il faut que ñu tegal leen cadre boo xamante ni dina leen permettre ñu ñibbisi jàmm, parce que du ñu mën a ñibbisee noonu. Mënoo am sa teraanga fenn, nga bàyyi ko ñibbisi te xamoo li ngay yóotu foofu.
Fu ngeen toll Justement ci banque bi ngeen leen waxoon, boo xamante ni pour ñoom ñu ci mën di jiw seen koppar ngir mu jural dara réew mi, fu ngeen ci toll?
Waaw, mais loolu ñu ngi ci liggéey.
Mais tamit nag programme bi nag dafa yéex de. jëm ci wàllu diaspora bi, Marie Rose.
Mais xam nga Mais du ci wàllu diaspora bi kese. Dama ne nit koo élire ci 5 ans, munoo xaar ci moom 3 mois mu def lépp. Kon kay ah.
C'est que seen opposants yi ñoom dañoo waxoon ne yéen a leen doon wax naan leen ah 3 weer.
Waaw, ñoom loolu la ñu mën a wax.
Tout régler.
Xam nga ñoom loolu la ñu mën a wax.
Ku mel ni Abdou Mbow.
Ndax ku fi toog 10 ans defoo dara, ku fi toog 12 ans defoo dara, munoo wax 3 mois. Donc ñooñu bu ñu sañoon rek nañuy toog xaar.
Ah, mais indi nañ leen réplique bu salé, noo koy jàngate?
Man réplique bu salé la loolu?
Abdou Mbow.
Waaw, lu mu wax?
Nee na démonté na pièce par pièce lépp lu ngeen wax, ay décret ki arrêté, je sais pas, bëri na ci yu mu indi, mais en tout cas lépp nee na kees gi da ngeen a yaakaaroon ne ça se voit que vous êtes novice, da ngeen di dem fekk fa kees boo xam day am xaalis, da ngeen ñëw rek tibb. Li ngeen wax ci caisse noire bi dara amu ci. Président Diomaye tamit wane na ne fi mu toll nii.
Mais xam nga dëgg dafa metti.
Ousmane Sonko mooy Pas lui.
Xam nga Bu ñu nee fonds politique yi fekk ñu fa dara, mais loolu nañu, on les défie de nous dire kon ñaata la ñu bàyyi ci fonds politique yi. Amuñu fonds politique yu ñu fi fekk. Loolu mooy dëgg gi. Ñëpp xam nañ fonds politique du kees boo xam ne da ngay ñëw di ci tibb, mais état demeewul noonu. Abdou Mbow day wax pour wax, mais gënuñu xam ni ñuy doxalee état. Li nga xamante ni moom nee na président de la République teggi ne ko parce que dafa nemoon dañuy génnee fonds politique déjà naam yaay.
Waaw, loolu la wax.
Ba ñu ne ñun ñii dañuy génnee fonds politique, ndax ñoom toog nañu 12 ans ci kaw fonds politique di ko lekk te kenn xamul fu fonds politique yi génne. Duggul ci askan wi wala bokk ci parti askan wi, ci ñenn ci askan wi la dugg.
Da nga jàpp ne fonds yooyu Manipulation politicienne la woon ko.
Ñëpp gisuñu ko. Ah, lan la? Fonds politique yoo xam ne amoo ci benn contrôle, mënoo xam luñ ciy def ak liñ ci dul def. Loolu lan lañ ko mën a tuddee? C'est de la gabegie. Ñun dañu ne fonds secret la ñuy teg.
Waaw, en lieu et place.
En lieu et place des fonds politiques, parce que am na ay mbir yoo xam ne ci état naam mënuñu ko wax ci mbedd mi ñëpp xam lu ñu ciy def, waaye dañu koy contrôler, ñëpp xam fi xaalis bi nii ak nii ak nii ak nii lay jaare. Mais mënuñu am benn kees boo xamante ne dañ koy teg rek di ci tibb saa bu ñu neexee te duñu xam noo ciy tibbee ak lu tax nga ciy tibb. Loolu la ñu wax te mosuñu ko teggi, mi ngi ci biir projet bi, c'est écrit noir sur blanc. Et encore une fois, li ma wax, bu nit ñi nanguwa rek di lire day yomb, parce que balaa ngay wax da ngay xam li ngay wax. Loolu bokk na ci aussi Nekk un homme politique responsable, mooy balaa ngay wax nga xam li ngay wax.
Allez-y.
Ñun li ñuy wax dafa leer. À horizon de 2 ans la ñu wax ni li ñuy def dañu koy def. Fonds secret yooyu mi ngi ci biir projet bi. Ba ñu ne dañuy éliminer fonds politique, ñun ñoo ko wax, dañ koy remplacer par des fonds secrets contrôlés, mais loo xamante ni mënuñu ko génnee aussi ci li nga xamante ni mooy place publique bi, parce que c'est censé être secret naturellement.
Parce que Bougane ci la rebondir, moom ne leen su fekkente ne da ngeen jàpp ne fonds yi dañ ko lekk, lu tax woowu leen Macky Sall, le président bi fi nekkoon?
Mais loolu moo lay wan ni sa waay yooyu ngay wax.
Déet, déet.
Ñoom ñoo xamul. Déedéet, déedéet.
Pourquoi nga naa ma sa waay yooyu?
Déet, yaa leen tudd de, man tudd ma Sa waay.
Ah waaw, sa waay. Sa waay yow.
Say waay lañu.
Allez-y, dama
Non, xam nga, vraiment xam li ngay wax ak maîtriser li ngay wax dafa am solo. Parce que bu ñu ne lu tax woowuñu Macky Sall, mais ci lan lañ koy woowee?
Encore une fois, je le répète, les fonds politiques n'ont aucun contrôle. Mënuñu ko contrôler. Donc dañ koy woo ne ko fonds politique yi foo ko dugal. Mais est-ce que crime la? Ci loolu lañ koy tëj. Gis nga, boo bëggee am ambition yor réew, da ngay xam déjà réew moom nan lay doxee. Li ci sooxe nga xool nooy lijjantee ba mun koo teggi, teg fi li war a nekk. Bougane ci loolu la war a réfléchir. Ñun nag dañ cey réfléchir ba Sénégalais yi jox ñu confiance, ñu war a doxal. Looloo tax ñu ne fonds politique yooyu, encore une fois, nga xam ne amul benn contrôle. Président de la République lañ ko jagleel, te instance bu nekk sax daanaka am nga ko, amuñu ci benn contrôle. Maanaam dañ lay jox benn pochette rek boo xamante ni su dee suñu genre gi, boo ibbee rek daal di sànni su nu mu la neexee. Duma la ci laaj dara nag. Yow laa ko jox, yaay xool noo koy defee. Mais loolu mënu nekk. Kooku boo ñëwee ne ko koo ñëw dénk portefeuille ne ci def lu la neex, danga koy woo ne ko loo defoon ci portefeuille boobu. Bougane na xoolaat boppam.
Moom nee na yéen a war a xoolaat sa bopp, seen bopp, surtout président de la République, parce que bu ne à 100 jours, ah, mu ne teel na mu def bilan. À 100 jours mu ne moom moo am premier ministre bi gën a baax dans l'histoire politique du Sénégal. Nee na contradiction am na. Nee na ngeen génn ci li ngeen ne.
Ci lan la ñu nekk?
Nax gi ngeen di nax sénégalais yi, nee na.
Ci lan?
Nee na da ngeen di wax lii te fekk gëmu leen ko, lee ngeen gëm.
Lan la ñu gëm? Moom moo nekk ci suñu xel ba xam li ñu gëm ak li ñu gëmul. Vraiment, Djibi, je pense que il faut qu'on soit plus sérieux que ça. Ah, je pense que bu ñu bëggee doxal réew mi, am na ñoo xam ne waruñu ci attardé wu.
Moom daa
Ku bëgg a doxal réew mi, ku bëgg réew mi tegu ci yoon, foog naa ni déjà da ngay gën a pragmatique, parce que boobu ba tey mi ngi xaar deuxième tour. Ñun ci premier tour la ñu doxal, Sénégalais yi def ñu confiance. Gis nga, ku amul vision bu leer, xam nga, am lecture bu lucide, toujours da ngay daanu. Te Bougane ci daanu rek la nekk, parce que il n'est pas encore lucide, amul clairvoyance, amul une bonne lecture des choses. Donc ñu ngi koy insister nag vraiment mu gën a jàngaat, vraiment mu gën a defaruwaat, parce que opposition bi pour taxaw ci opposition président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko du nekk lu yomb, parce que ñooñu dañu raak ci opposition yi, xam nañ bu baax fu ñu jógee te xam nañ fu ñu jëm aussi.
Raak bi muy wax nag dafa am lu ma fàttali, directrice, te bëggoon naa nga ñëwaat ci. Xëy na bokkul woon sax ci li ma bëggoon ñu waxtaanee ko, mais ni nga ko waxee rek moo ñëw sama xel d'une manière très naturelle. Mooy daaw, xaw ma waxtu wi la ou je sais pas, bi audience su sa leader jeexee, dañ laa tegoon loxo, nga nekkoon nag di allaiter sa doom, ñu indi la ko sax ci commissariat, si je ne me trompe pas. Loolu nga toog daaw la woon. Alhamdulilah ba sa doom sax bàyyiwuñ ko woon mu dugg ci peut-être kaso, bëgguma sax di wax loolu, mais loolu boo koy fàttali tey jii nii, daaw la woon, ren jii, lan la lay def, directrice? Ak soo ci mënee ñëwaat itam, naka la demee woon exactement?
Mais c'est épisode la bu ñuy marqué, parce que nit boo nekkee ci combat aussi mu jaral lu nekk, parce que da nga jàpp ni dafa war ñu nekk ci ba mu jaral la, entre guillemets, nga teg sa doom ci condition yu doy waar. Sensation bu doy waar la aussi, ah, parce que yombul woon nag. Mais boo xoolee fi ñu jaar ak fi ñu yegsi, ça valait le coup. Et tey la encore sas bi gën a rëy, Jibi, parce que bu ñu dul bu ñu dee gor rek, du ñu fàtte fi ñu jaar, te dañu di ay gor, sekk ko aussi ak ay gor. Dañoo raak comme ni nga ko waxee, man ak samay moroom, man certes waaw, mais bu ko du nekk exception.